Sëñ Aliou, nuyu neen la, bàyyi la nga nuyu gaay yi.
Waaw, Babacar Cissé, maa ngi lay fay, di nuyu Samba Cissé suñu caméraman ak Alaaji ak Madi Cissé, Arona Diame, di nuyu sama aaw bi nga xam ne boo maree naan, boo marul naan, boo xiifee lekk, boo xiiful lekk, Thiané Cissé, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu ñi seetaan ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di leen ñaanal jàmm.
Ok, dañuy continuer rek, seen plateau spécial la, comme ni ñu ko waxee rek, fii mooy Jimbala TV, lu ne fii lay xewee, lépp lu baax fii lañ koy waxtaanee aussi. Temps yi ñu ngi si actualité. Ban actualité bi lan la? Mooy guerre bi entre Russie ak Ukraine. Guerre bi nag, gis nañ ne bëri na ay jafe-jafe trop. Waaw, léegi ñu nar a waxtaanee impact yi. Sëñ Aliou, lu ñu si mën a wax si conséquences yi?
Waaw, xam nga, di la fayal rek. Waaw, xam naa ne nag guerre moom, buñ ko waxee, fitna moom, li ñu wax la rek, daa baaxul. Waaw, baaxul fii, baaxul fële, surtout nag àdduna bi fi ne ni mu demee moom, fu fi fitna am, même bu dee ne réew mi gën a ndaw la amee sax, réew yëpp dinañ ko yëg. Waaye surtout nag ñin fii ci Afrique, bu fitna amee fee ci Europe, ñin moom day am jeexantel gu rëy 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 ci sunu dund, parce que lu ci ëpp foo lay jógee. Ñin waajaluñ dara. Ku waajalul dara nag, am ñi waajal ci ñoom ngay jëlee. Bu ñu amee problème rek, da ngay am problème bu rëy. Léegi nag guerre yi ngay gis ci àdduna bi yëpp, li ci ëpp li ko lal dëggantaan yëpp intérêt kese la, parce que gars yi ñoom seen intérêt jaral na leen lu nekk. Waaw, dañuy dem ba nga xam ne jàpp nga ne sax man ak nag xamul intérêt bu ëpp bakkan, waaye ñoom xam na loo xam ne moom bakkan yi cee rot seen yoon nekku ci. Nen fexe rek ba seen intérêt boobu ñoom ñi taxaw ba nga xam ne du leen rëcc. Problème yi ngay dégg ci àdduna bi nii, li ci ëpp, su fekkoon ne maanaam tegu na ci yoon, warul demee nii. Waaye nag nii lay demee. Dafa mel ni jafe-jafe bi, réew yi nga xam ne dañoo am doole, ñoom ci jafe-jafe yi ñoom ci la ñuy gën a amee doole. Ñi nga xam ne amul doole ci gën a néew doole. Moo tax li ngay gis nii problème bi yëpp am na. Léegi bu guerre bi amee rek, am na réew yoo xam ne ñoom fi mu nekk nii, ñoom si la ñuy développé. Am na réew yoo xam ne nag ñoom si la ñuy doxee daanu, nga xam ne 20 ans, 30 ans, dañuy liggéeyaat ci seen koom-koom. Léegi nag li ci am nii am Europe, nga xam ne nii entre Russie la ak Ukraine, dem na ba nga xam ne ñun fi mu nekk nii sunu dund mu ngi ci bëgg a nekk di gën a jafe, di gën a seer, parce que li ci ëpp ñun lu ñuy dundee foofa lay jógee. Comme ñun nag waajaluñ dara, léegi loo am foofu rek ñun dinañ si am jafe-jafe.
Waaw, lan moo di waral loolu noonu? Lan mooy waral Afrique ñoom bu ñu amee ay jafe-jafe, Europe ñoom duñ ko sentir? Léegi Europe bu ñu amee ay jafe-jafe, Afrique moom si lay conséquences yi di ëppee sax, particulièrement Sénégal nag. Parce que gis neen ba fi virus bi duggee, pandémie bi, gis neen lu métti woon si ñëpp. Waaw, bëri na ñoo xam ne fu ñu leen liggéey dàq neen leen, bëri na ñoo xam ne nii daal xamatuñ si lu ñuy jàpp. Léegi guerre bi dem gisoo, léegi dem nañ ba fu ne farine ñi ngi am problème ak problème mu blé ak yooyu noonu. Lan mooy waral loolu Afrique? Lan moo waral loolu noonu ba Afrique di am jafe-jafe yu toujours?
Waaw, li ko waral mooy waajaluñ ëllëg. Maanaam lu ñëw tey rek loolu la ñuy jàkkaarloo, waajaluñ ëllëg. Te lu ne këtt lu ne jon na koy faj, waaye bu mbir na këtt fekkut fa lu ne jonn, coono kese ñëw taxaw. Léegi nag lu ne dañ koy waajal. Dafa xam nga dañuy wax ne dañuy waajal guerre ci bu ñuy am jàmm, dañuy waajal guerre ci bu ñuy am jàmm. Waaye su guerre ñëwee na sënkam sa kaw rek, foofu moom mënoo faa waajalati dara. Moo tax nag lu ne dañ koy waajal. Yi nga xam ne maanaam léegi dañ war a waajal lu ñu xalaatut sax ne war naa am si àdduna bi, parce que xel dinaay doxee noonu. Yenn saa yi sa xel di xalaat loo xam ne yow mosu koo gis, mosu ko dégg, sa xel bu rek wàcc si. Loolu war naa, dafa mel ni dañ dafa am lu lay yëgal ne mën naa nekki ëllëg loolu am. Feebar bii nii am fi. Da ngay dégg ñu ne la mos naa am grippe espagnole boobu nga doon dégg. Mais loolu lu yàgg la. Ñu ne la presque day dem presque 100 ans nga gisaat lu mel nii am. Tubaab bi ñoom seen liggéey yépp ay ñun ñoo fi nekk di wax ay 2022 de, ñoom ñi ngi fu ne nii, boo leen dégloo seen waxtaan da ngay dégg ñi ngay wax ay 2036, ay 40 nangam jëm 50. Ñoom seen liggéey loolu la, waaye ay 22 yi passé nañ ko.
Kon c'est-à-dire ñi seen liggéey daal des na de.
Non, ñun seen liggéey 22 la. Ñun seen liggéey bi tout xoolal fa ñuy toog ba janvier taxaw ba xam 15 jours ñu doog a daje ne nañ wax ci 2022 nan leen war a taxawalee dund bi, nan leen war a taxawalee njàng mi, nan leen loolu mënoo fexe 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 ba def lu normal, parce que mbir mu ne dañ koy waajal. Boo ko waajalee rek, su ñëwee da nga si mën a dox doxin bu rafet.
Léegi problème yu ñu am ne léegi waroon nañu xam ne tey réew mi nga xam ne tey moo lay jox ceeb.
Waaw.
Réew moom bu fa fitna amee, yow ceeb manqué sa réew. Léegi nag ñun ñi ngi am suuf suñ bay ceeb, nañ bay. Nañ bay. Léegi war nañu mën a bay luñ dundee. Waa lan moo tax nag ñun ñi am suuf, am ndox, am naaj, bëriwuñ sa xeer, foo bay mu sax. Ba tey ñun mënuñoo bay luñ dundee. Nañ dooleel baykat bi parce que àdduna noonu lay doxee, kenn ku ne fam ne da nga ko fay fekk nga dooleel ko. Mais xoolal ñun tey dangay gis nii léegi jiw balaa ñi la koy jox Yàlla ji dana taw tawaat. Parce que ñun dund nañ ci àll bi, xam nañ ci lu bari. Yàlla ji daf daan taw tawaat, nga toog ñu ne la oto baa ngay ñëw, ñëw na ba diggante dëkk nangam ak dëkkam nangam fa la ngiro. Ñii dem di puus coono buñ ciy daj di ko fa génne pour indi, te gis nga ne taw na tawati ba suna yaa ngi sax.
Waaw waaw.
Léegi foofu nga war a xoolaat, da ngay gis koo xam ne buy xëy jigéenam ñaa ngay xool li kenn ngay nekk di jël gerte gi di yóbbu ci meer baa ngay lay. Ngay ñëw di jël di dem ci tool yi li set nga ñuy ji ñu yónnee la nga daw ñëw ci kër gi. Loolu nawet mënu cee baax.
Mais est-ce que du yaakaaroo ne seen moyen yi moo des tam? Parce que jàpp naa ne xañ na am neen xam-xam bi, bien vrai am neen xam-xam bi sax, mais comme luñ moyen yi ñu def utiliser pour ba def ko, est-ce que du loolu leen moo ñu manqué?
Ma ne moyen bi mu ngi ci ñin, moyen waajal bi ci la bokk.
Ah, des fois da ngay gis gars yi président man nay des fois muy génn dem ay France ak yéen pour duñ ñu jàppale.
Non, xam nga ñoom ni ñuy comme ñoom ni ñuy tëggee mbir mi ak mbir mi fi mu nekk du benn. Parce que ñoom tey yu bari dañ koy teg pour ne jafe-jafe am na, nañ fexe jël ci misaal dimbale baykat yi ci benn saakob ceeb. Saakob ceeb bi mënul laa passé 15 jours. Luñ la mënoon a jox fii ci dund mënul laa passé yow 15 jours, yow mi ko war a dundee. Léegi loolu waroon nañuy fexe yow tabaxal la loo xam ne, maanaam defal la loo xam ne da ngay liggéey di amal sa bopp sa dund. Te gis nga yii bu ko doomu aadama bi xasee am, yii ci des yëpp teguwaale la.
Mais yaakaar na ne loolu état mu ngi si ñoom, xanaa dana amul matériel yi comme ni ma la wax rek, moyen bi mooy des lu ñu ko exploité, parce que gis nañ ne ba fi pandémie bi duggee itam dem nañ ay joueurs yi ñooy nekk di jénne ku ne lu mu am, xam nga mooy loolu di jàppalante yéen yi.
Waaye soo xoolee bu jafe-jafe amee, xaalis bu ñuy génne, buñ ko doon génne di waajal ne balaa jafe-jafe am, xaalis boobu suñ ko defee ci liñ ko war a def, wallaay baabu lu bari nii dootu dal suñu réew.
Est-ce que yaakaar nga ne fan ne bu ñu laajoon xaalis nag pour dañu am lu ñuy préparer yooyu noonu, da nga foog ne comme bonne volonté dañ jénne xaalis?
Waaye mais à chaque fois dañ koy def, après nga toog dégg ne la nangam génn na, waaye du mujj fenn, mbaa fañ koy dugal mënu ñuy jural njëriñ. Xam nga ñoom lu ñuy maanaam projet yi ñuy teg tey ci misaal, ma am lu ma la xaw a expliquer rek, sama xalaat la rek nag. Tey ci misaal, dégg nga yaa ngi dégg bourse familiale.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Léegi soo ko waxee ki nga xam ne xaj na naka la dundinam demeewul noonu, moom bourse familiale bi mu ngi ñëw ci diiru maanaam 3 weer yu ne nga jot 25 000.
Waaw. 25 000, waaw.
Yaa ngi comprendre? Waaye léegi tey dëkk bi nga dem 30 personnes da ko fa am mbaa 40 personnes, boo ci diiru 5 at nga leen koy jox. Léegi kon dafa mel ni at mi 100 000 nga ci war a am, parce que 3 weer yu ne 25 000, juróom-benn weer yi 50 000 la, yeneen juróom-benn weer yi 50 000.
25 000, waaw. Te boobu sax dal gis de, des fois ay jafe-jafe yu métti nga si gis.
Waa léegi xam nga dafa lay ñëwal 100 000. Léegi nag xoolal 100 000 nga jël ci dëkk boo xam ne am na 50 personnes ba 100 personnes yu ko fay am, nga jël loolu noonu fexe defal leen ci garden ñu fay bay noor ak nawet, lan la leen mën a jural?
Waaw.
Loolu moo ëpp solo saako ci naka la 25 000 yi nga la ñuy jox par 3 mois.
25 000.
Parce que loolu boo ko gisee bu ko ci réew mi bëgg a gàddu dafay diis ci moom ndax amuñ doole jooju. Ba pare dafa mel ni Sénégal ban sénégalais moo fi am man naka la am amu dundu at mi yëpp, boo ko doon compte ci sénégalais yi bëriwul.
Bëriwul kay.
Kon da ngay fexe boo demee ci tey am na dëkk yoo xam ne ci Sénégal jegeante nañ jegeante boo xam ne soo demee def fa ngand maami jardin, wutal leen technicien, jàppale leen un mois 2 mois, mu jàngal leen ni ñuy bayee, lii bu melee nii nii la, lii nii lañ koy traité, jàngal leen jiw yi ni ngeen ko def ba ñëpp man ko.
Mais xam nga luy problème bi tamit, est-ce que du côté boobu noonu tim jeunes yi amuñ ci problème? Parce que sama genre gi de bañ tàng temps yi, boo leen demoon boo leen naroon a bayloo ci dañuy bañ.
Mais xam nga balaa ngay wax ne boo leen naroon a bayloo ji fa ñuy bay fa ñuy bañ, fa nga la ñuy wan luñ bay ba pare. Soo gisee ne defuñ ko nga xam ne ñii kat neexu ñuy gunge. Mais dafa am maanaam comme dama la bëgg a wax ne rek, maanaam nu ñuy tëggee mbir yi pour jàpp ne day développer suñu réew mi, maanaam daf ñuy gën a delloo ci pauvreté. Tey ma jox la misaal. Ñun suñu jardin bale suñu dëkk. Léegi la bu état jogoon fu ne ni yëkkatil ñu jardin boobu, Defaral ñu fa forage. Forage bu baax boo xam ne attan na jardin bi, attan waa dëkk bi lu ñuy naan. Ñuy bay noor da bay nawet. Yow mi nekk ci biti di kos-kosal, dafay am solo lool ci li ngay am. Parce que lu bëree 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 bëri, yenn saa yi yow yaay am xamante nii rek yónnee gars yi jàppale leen, waaye ñoom lu bëri dañ koy amal seen bopp. Léegi da ngay xool ne maanaam tey yooyu noonu ñoom ñuy teg pour jàpp ne ñi ngi dimbale askan bi, yaa ngi la ñuy gën a delloo ci ndóol. Dafa fekk ne nag ñi nga xam ne nag amuñu. Saa yoo leen ne dama la ñuy jox sax weer, naka la, 2 weer yu ne junne, ñoom dañ lay wax waaw, parce que soxla nañ ko. Waaye da nga leen koy defalee neneen. Maanaam misaal mi mooy balaa nga ñuy jàngal, balaa nga ñuy xëy dañuy may jën. Jàngal ñu nu ñuy nappee. Ñuy dem sànni mbaal, am jën.
Mais
ñëw jaay, ñëw jaay lii ñu def ndawal, lii ñu jëndee dund, lii ñu jëndee ko day, lii sax ñu jënd ci kii def suñuy tabax.
Mais boo jàpp, boo xoolee gars yi ñi ngay bay de. Pourtant temps yii si ginnaaw ñu ngi dégg ñi doon wax defe naa pomme de terre ji la xaw ma soble ji. Gars yi yu ci bayoon lu bëri de mu jënd gas di suul.
Waaw.
Léegi ndax lan amuñu ñu ko jënd. Est-ce que du yaakaar ne tam mbay mi, parce que fi mu ne man damaa jàpp ne ah, su ma bayee tool, su ma booyee ko fii nii dem bay tool, ma am tuuti. Léegi su ma amee du ma am ku ma ko jëndal, wala su lu mu ko jëndee du baax. Léegi finalement damay préférer ma toog Dakar, lu ma am jël.
Waaw, xam nga li ngay wax ci pomme de terre bi noonu. Yaakaar naa xaj na sama xam-xam soriwu ci, waaye jàpp naa lépp luñ bay rek, am na luñ ko mën a naka la garder ba mu dem ab diir te du yàqu. Mbaa su fekkee ne pomme de terre bi ñu bay ci réew mi, nga xam ne bu fekkee ne ñor na, pomme de terre bi doon jógee bitim réew, bu la leeree ne bu fi duggee yow sa bi sa waa réew mi biñ bay du jar.
Du jar.
Bële da nga koy bloqué diiru un mois, 2 mois, ba sa waa réew mi jaay pomme de terre boobu yëpp, nga bàyyaat mu dugg. Comme mënuñee bay pomme de terre boo xam ne xaj na mën nañu dundal xat mi yëpp, ñoom diir buñ ko ñor la 3 weer, 4 weer, nga xaw a wàññi pomme de terre ba la di jógee bitim réew. Buñ jaayee ba pare nga ñëw. Mais xoolal bay ni mu méttee, coono bu ci nekk. Nga bay ba pare, xamula ku ko jënd, xamula foo ko denc mu man koo garanti lu yàgg, nga mujj jël di ko gas de sul. Xam nga loolu dafa doy.